Faye, oustaz, da ngaa gémmantu.
Déedéet, dama woor gi.
Pour ñi gisul ngeen di dégg, oustaz Maodo Faye da doy ëbbali ci kii, ëbbali la ñu wala bëbbali?
Waaw, loo ci wax baax na. Comme yow say wolof moom, ëbbali baax na, ëbbali baax na.
Bon, oustaz Maodo Faye da doon ëbbali ci antenne bi. Mais
Sa waay, lu mu bëgg ci TikTok bi dong la ma bëgg yóbbu. Na ko ñëpp dégg.
Gémmantu woo.
Gëmmentu ma de. Ku toog fii di wax nga ko gëmmentu yow tamit.
Ah, suba teel si kat laa xamul nag looy ëbbali nag, oustaz nag. Sénégalais yi nag dañoo bëgg ay ëbbali suba teel. Ah, man loolu jaaxal na ma.
Mais ëbbali, ça vient d'une façon day ñëw tuuti, xam nga kenn du ko waaj. Mais Nicolas, yow tamit, lu ñu nooy bëggee loo xam ne mënoo ko waaj. Kuy ëbbali ëbbali def daal maa ngi ñëw.
Non mais oustaz, li ma lay wax ni c'est sérieux. Damay faral di seetlu ne sénégalais yi suba teel dañuy ëbbali rek.
Ah, dañoo sonn rek.
Non, oustaz nag, suba teel looy sonnee bu fekkee ne yow night bi xoolal nalaw nga, xoolal coob nga bu baax, ah, nalaw nga bu baax, def nga li nga war a def bu baax ci night bi yëpp, ah, mais attends, le matin looy ëbbali?
Xam nga man ban heure laa yeewu tous les jours que Dieu fait? Même su ma liggéey suba 4 heures du matin.
Waaw, mais même.
Waaw, mais day metti nag bu fekkee tàmmoo ko yenn saa yi.
Yow lépp c'est question d'organisation. Xam nga yow 4 heures du matin yaa ngi lay leer ne 4 heures du matin ngay xëy, donc da ngay teel a fatu.
Après yaa ngi julli, yaa ngi yor sa kurus. Waaw, julli, dawal ay rakka, def ay affaire, waaw.
Merci. Loolu yëpp bu weesoo, organisation la: teel a tëdd, teel a xëy, teel a liggéey. Mais loolu lu mu joteeg ay ëbbali suba teel nag? Yow
Waaye ëbbali c'est naturel. Ah, yow tamit, yow fi nga ñu bëgg a dugal duñ fa.
Sénégalais yi dañu bëgg ay ëbbali suba teel, ah.
Waaw, mi ngi mel ne ngi naan Sénégal dañoo bëgg koy tiseel loo xam ne c'est humain nga naan. Mais Nicolas, fi nga ñu bëgg a dugal mooy